Urgence, sans délai, dañoo war a vraiment jëlee fi loi amnistie bu bon bi, ñu kii ko. Mais affaire caisse noire bi, caisse noire bu xaraam bi ñu koy jëfandikoo, ni ngi di dee ak xiif ak mar. Mais la ñuy xaar ci caisse noire bi Ousmane Sonko di jëfandikoo? La ñuy xaar pour jëlee ko fi? Ousmane Sonko, yërëmal askan bi. Yow yaa fi doon wax naan boo gisee nit ñi ci mbënd bi doo mën a lekk. Yaa may dégg sa tey ku la xool xam na yaa ngi lekk wala lekkoo. Mais caisse noire bi, xaalis bi askan bi soxla nañ ko, yërëm leen. Xam nga nag Olof Njaay ne ku ñëpp xam sa muus noppi ngaa muus, mootoo fi ndax kenn. Ñu bëri xam nañ ne yow ku yeewu nga, nax nga leen ba falu. Comme affaire yi mos dem na nag, ngeen ne la ñu profité napp gars yi, bu ko defee def lu ñu neex. Caisse noire bi nañ ko fi jëlee, daganul, daganul, nañ ko fi jëlee. Nit ñi dañoo nekk du fi nekk di sonn. Ngeen yóbbu réew mi bu ngeen ko fekkee quatrième sous-sol, 20e sous-sol ba pare yéen daal ak cumul de salaire yi di Fadilou Keita wax na la ko moom. Daan boole ay salaires yu bëree bëri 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 bëri. Te loolu duñ ko audit bu baax, xool ñaata type de cumul de salaire ñoo am ci biir administration bi. Mais les rapports, les vrais rapports, waxuma la ñuy taafantaloo comme rapport. Les rapports de l'inspection générale d'État, dañ ko war a déclassifier, mu génn ñu xam le contenu, parce que suñuy rapport la encore une fois. Dégg nga, nañ ko génne ci biti, rapport yi ñu xam la moo ci nekk.
Mu génne lépp.
Dans les domaines comme l'énergie, il faut que ñu def foofu audit bu gën a exhaustif, ñu xam, et cetera, et cetera, et cetera. Train de vie de l'État tey bu doon saxaar Arigoni di daw mu yéex, tey train express régional la. Tey train de vie de l'État kenn xamul lu muy saraane avec ses chargés de mission plus nombreux que les missions elles-mêmes.
Merci beaucoup.
Loolu lépp luñ ci revenir. Ñi ba ñu foloo ba tey, ban loi la ñu porté seen assemblée bi pour doxal suñu économie bi? Seen code des investissements bi gis nga ko tey dafa gën a endiguer notre privé, et cetera. Lii mooy les débats de fond. On n'a pas besoin d'écran de fumée.
Dëgg la, nee na caméra bi donc non grand Thier, yaram bi tàng, xam nga démb nekk fi woon.
Yaram bi tàng na.
Yaram bi tàng na nag fi mu ne. Wuy ma grand Thier bu di feebar nag day ñëw tous les jours.
Del ñëw tous les jours.
Da ngaa war a ñëw daal, nit ñi yëngatu.
Mu ne lan caméra bi?
Nee na caméra bi nga bàyyi ko xel.
Ah, laalu ma ko, dama doon wéeru rek sànq le temps Thier di wax. Foog ma wéeru, mag laa, dama jëm mag.
Tout Foog nga wéeru déglu grand Thier.
Waaw.
Boo bëggee Boo bëggee mag ñëpp, bëgg a doon yaay ñëpp
Grand Thier.
Moo ma jaaxal tamit.
ak bàjjen ñëpp, nooy def ba doo nooy def ba doo wéeru?
Du ma xale de, foog ma wéeru de. Mais du ma xale.
Bàjjan national.
Waaw, mais du ma xale. Le temps Thier di wax tey du ma jàppalu fii.
Ku ne nga bëgg ne maay yaayam, ku ne nga bëgg ne maay tantam, maay nangam ak nangam.
Ah, Formose sama goro la, bu leen ma jaxasee ak moom.
Tuuti yow xam nga doo xale te amoo 40 ans, man jaaxle naa.
Man mag laa nag, dëgg dëgg mag laa. Ah Simon. Bàjjan national.
Waaw, Bàjjan national de.
Thier, nuyu naa la.
Waaw, Seyda.
Yaa sama rakk, nuyu naa ko.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Lay fay.
Jërëjëf waay.
Foofu nuyu naa la.
Oui.
Ziar naa la.
Lay Maxtaar.
Laay
Waaw, man sama tey gis nga basket laa maye. Moom ma daf ma bëgg a waneel basket yi, mais antuwul, maa ko waneel sama bopp. Tey de basket laa maye di xale xale lu te meer laa. Simon, maa ngi lay nuyu yaas boobu.
Ma lay fay bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne jamono jii ñu ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV, di suivre li nga xam ne moom moo di matinal bi.
Oui.
Ñu daal di tàbbi ci li nga xam ni it moom moo di revue ci li gën a fës ci yéenekaay yi ñëwee waaye dañ koy dooree. Bay sa weewu
Yow de maye nañ la en direct. sa basket yi.
Basket waaw.
Ku ma maye noonu?
Xam nga ni Chimère def loolu.
Chimère du def loolu.
Kon fe béta la.
Formose du def loolu tamit, sama goro la. Ñoom duñ def loolu. Ñoom ñaar Mabba tamit du def loolu.
En tout cas du mabba.
Man xaw ma ku leen rax ci régie bi, am na jinne jëf. Ñoom ñett ñëpp samay xarit lan. Tribune yéenekaay nee na.
Waaw.
Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé, moom lañ bëgg ñaabar ñaabaree ba ci ëttu haute cour de justice.
Ñaabar ñaabaree Kay.
Teg ko fa nag. Sall nag nee nañu buñ ko tegee ci ëttu cour ba, ëtt ba nag daal di dogal ca moom la muy dogal ci moom ci kàttanu borom bi. Lan lay dogal ca moom xamaguñu. Naaj ñu ci l'Observateur na, parce que wax na ni mën nañ dem foofu, yomb na. Xam nga sàcc tama dafa yomb.
Waaye tëgg ko waaye foo koy tëggee nag.
Waaye yenn saa yi foo koy tëgg, foo tëgg borom jóg. Sama tama riir na.
Foo koy tëggee.
Foofa l'Observateur la teg leen ci seen loxo. Waaye Tribune yéen kaay nee na moom Sall moom fi mu toll nii, ña nga xam ne ñoom ñoo di député yi Pastef yi, fan nañ ko ñaabar ñaabare. Démb nag ay dafe moo ko xamle ne dañ koy yóbbu kalaame ji ko fa nga xam ne moom moo di ëttu cour bu justice ba. Waaye Sall ngaari lam tooro Bourguédé buur Bougar Diouf nag mooy wax ci accusation président Macky Sall googee. Nee na Pastef ma ngay waajal mise en accusation. Bougar Diouf daal di ne tuumaal Macky Sall moom moo di jéggi ligne rouge boo xam ne ah kenn mësu ko jéggi ci président. Bañ nekkee xale, boo bëggee songoog Yacine da ngay tracé sa benn trait naan ko la egg ca boo yegg ma lay songu.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Waaw.
Ku ne sa rëddu baay.
Boo yegg ma lay songu, sa rëdd kooku la bu ma ca woon yegg.
Loolu c'est pas tapette.
Waaye Rëdd boobu si moo wax moom lañ naan rëddalante temps booy.
Ah, maa ko wax.
Waaye Bougar nee na, yaa ko wax de, Bougar nee na et boobu rëdd fi mu toll ni Sénégal moom la nar a yegg de.
Ah.
Nee na rëdd nañ sunu rëddu kii de.
Rëdd boobu baax.
Rëdd nañ sunu rëddu kii de, te rëdd googee ña ngi cee bëgg a jëm. Bougar Diouf nee na rëdd woowee Senghor mësu ko laal.
Nee na rëdd woowu it Abdou Diouf nekk na ba jóge fi musu ko laal, waaye rëdd nañ rëdd woowee te Abdoulaye Wade président musu ko laal. Tey jii nag boobu le rëdd lay bañal président Diomaye laal ko. Ah Bougar a ngay artu président Diomaye, maa ngi cay ñëw. Waaye nee na rëdd googee ñett ñii ñëpp kenn musu ko laal, ñoom ñett ñëpp dañoo mës a lànk ne du ñu yegg ci googule rëdd. Waaye nag bëgg jël justice soppi ko instrument boo xam ne da ngay fayu, bu la foofu xëtee nga ne ko mbéj ràll, bu la Simon dóoree nga daal di koy ñamal ab xët. Xam nga dañ doon wax njoos ba nekkee xale, njoos dañ doon waaw njoos foofu xale laa indi yooyu temps neexoon na.
Waaw. Yàgg na.
Ñu ne yaa ko mujjee.
Yaa ko mujjee.
Yaa ko mujjee te lii amul njoos, amul mujjante, amul fayunte, amul revanche, ndax revanche day yeexal réew. Bu ko neen nag fa nar a àgg moom moo di soo demee bitim réew koo xool doo ko neti sénégalais laa, ñëpp rusante rek, gàcce rek.
Oui.
Sénégal du siggi fenn ci àddina. Bu gar loolu wax de, gàcce international.
Gàcce international.
Nee na daal soo moytuwul dinañ yàq image yu Sénégal ca bitim réew. Waaye nag ma nga naan yow président Diomaye nga xam ne bu lépp sottee soo xaatimul dara du jëfu ci réew mi, moom la naan président Diomaye nag lu ñu mën a defit gàcce googee bul ko teg réew mi. Yow président Diomaye lii nga xam ne dañ ko bëgg a def, yow sax ay nga nekk ay gii bul nangu ñu ne ci ay président Diomaye lañu yóbboo ak ancien président devant haute cour de justice. Nee na Sénégal nag warut a nekk république boo xam ne fayunte subaak ngoon guddeeg bëccëg, subaak ngoon guddeeg bëccëg. Tribune yéene kaay nee na daw làqu gàmb bu jotee day bëgg a jot, lépp wàññeeku.
Gambia.
Gambia nee nañ saaku ceeb ba daal teggi nañ ca 420, 2100 francs teggi nañ ko ca saaku ceeb ba.
Maa la ko wax.
Yéene kaay bi nee na Gambia Adama Barrow yemu ca, wàññi na suukar, wàññi na diw, wàññi na ciment, wàññi na engrais. Moo waa wàññee yooyu yëpp lan moo ca desati?
Dara.
Yéene kaay bi nag nee na
Bu yomb lii du lu bees Gambie de.
ah
Waaw.
Yàgg na.
Wàññi bi.
En tout cas Gambie yàgg na am ay prix yoo xam ne.
Mooy
Sénégal voilà.
Waaw.
Waaw, loolu moo waraloon sax.
du looloo tax sax ñu naan wax waxi fraude, produit Gambie du ñëw ci
Waaw, fraude bi,
Produit,
réew mi.
produit gambien yi.
voilà, parce que lu bëri fa la yombe.
Suukar si. Waaw.
Suukar fa la yombe.
Mais wàññi bi quand même,
Ay tomates yii nii yëpp.
Oui, c'est un effort louable quand même.
wàññi bi moom c'est voilà, c'est très
Ouais.
Voilà.
considérable en tout cas.
Voilà.
Est-ce que du seen port bay suqaliku rek aussi?
Peut-être koom gee dox tamit.
Bah oui aussi ah seen port bi suqaliku
Ah, gaa yaa ngay daw làqu de.
Non, dañoo li dëkk baa dox.
na de.
Li ñuy liggéey koom nga dox moo tax ñu arrivé ci lii.
Ah.
Mais yéen ñi seen koom taggatémbe kay moom mënoo leen wàññi kilo ceeb.
Mais nag bu leen fàtteen tam Adama Barrow daa bëgg a faluwaat de.
Waaw,
Waaw, loolu moom am na.
Ah kon ah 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 wax nga dëgg, kon ñu ngi koy promo wa.
instant bi ne dafa nekk ci wutub beneen mandat. Ah, ñu ngi waajal seeni présidentielle. En tout cas Tribune nee na njëgug ciment ak engrais moom dëgg-dëgg dafa war a wàññeeku réew mi. Thierno Alassane Sall enfin naa ci ñëw ak Odia. Thierno gàddu nay document am de, te nee na.
Waay.
Thierno nee na bi yoon moom day dem PGF.
Waaw. Waaw.
Day dem kalaame ji.
Mais mooy dëgg.
Thierno nag mëne na enquête daal, nekk na fi, nekk na fi ku yàgg enquêteur yu yàgg ya, enquêteur yu yàgg ya rek.
Non, yii ingénieur la. Ingénieur, non, ingénieur la.
Waa mbaa dana am gain de cause nag.
Tey temps démb ya laa indi.
Non, c'est que Thierno Alassane ingénieur la.
Rick Hunter.
Day jël son temps, ingénieur la xam nga.
Rick Hunter.
Thierno nekk na fi Rick Hunter.
Comme Assemblée nationale ga mu bokk lijjantiwul yëf yi kay.
Waay.
Moom
Moom mu lijjantil ko boppam.
Waay.
mu jéem ko lijjantil boppam.
Dana baax.
Ca la Thierno samp na ba dëgër.
Waay, day jël temps.
Samp na ba dëgër Thierno. Thierno nee na weesu na fa mu doon enquêté, weesu na fa mu doon kalaame, fi mu toll nii enquête ba bouclé na ko. Yore na ay document am.
Mais dëgg la wax.
Pôle judiciaire la ñaabar ñaabari kay jëm fa.
Bu ñu téye Pape Mahawa Diouf kay ci mbir mi kay, kon kay nañ ko leeral, loolu mooy dëgg.
Thierno da koy leeral de.
Waaw, bañ a leeral suñuy 37 milliards, il faut ñu xam fu mu dugg.
Enquête na de. Ah, Thierno enquête na de.
Loolu moom mooy wax bi. Waaw, dina enquête kon ne dem jox enquêteur yi.
Thierno enquête na de. Thierno enquête na de. Diggante FMI ak Sénégal, Tribune yéen kaay ñëw na ci, waaye Tribune yéen kaay ñëw na ci Soya Diagne bi nga xam ne dafa am retour de parquet, waaye dossier ba dafa am lu ca yees, ndax dossier ba ñu ngi cay tudd léegi Akhenaton, ndax nag sàkku nañu ñu daal fu ñu ko fekk jàpp daanaka indi ko daal. 6 mois de prison ferme le procureur sàkku ci diggante atte bi ñu doon atte Lamiñu Daaru ak Boy Dakar. Waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo di SAMES, yéen kaay bi nee na ña nga daal takku ba dëgër fas yéene soobu ci grève ci réew mi. Yéen kaay bi di Le Soleil dafa daal di ñëwaat ci waajal gi ñu war a waajal dem Amérique ñun ñëpp. Fi mu ne takku nañ ba dëgër di dem Amérique.
Incha allah.
Gouvernement bi nag, yéen kaay bi nee na moom it ma ngay waajal la nga xam ne moom moo di compétition bi, ndax chef de l'État engagé na gouvernement gi lépp loo xam ne warloo nag sunu gaynde ba bu ñu demee ci kàttanu borom bi fa nga xam ni moom moo di ca fële Amérique ñu def fa mondial bi nga xam ne dafa gën. Waaye l'info yéen kaay dafa ñëw ci info bu ma intéressé sax, ma man nag santé daf ma ñor. L'info nee na malade cancer yi ñu ngi dund lu metti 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 ci réew mi. Rawatina nag keroog ba nga xam ne tàqalal nañ leen hôpital Le Dantec ak tey. Nee na nag ñu ngi leen yebal fa nga xam ni moom moo di dalal jàmm, waaye foofee ñàkk yaakaar ci moom sax lañ gën a dund. Kenn kii soxna sii Faal malade bu cancer la, nee na octobre rose baax na, Waaye sensibilisation bi ñu gën a war a def ci réew mi moom moo di jébbal malade yi cadre bu baax bu ni mën a fajoo. Parce que tamit bu nee Sénégal cancer daf fiy wér. Jox ci taux de wér. Dañu ne malade cancer du sein, dañu ne faatu gi taux bi mi ngi toll ci ëpp na 55%. Waaw.
C'est énorme.
Léegi nag bu ñu nee léegi faatu gi daanaka yeggatul 5%, yeggatul 6% wala mi ngi ci 10.